Comme ni ngeen ko déggee, mu nekk analyse bu am solo, ay jàngat yu pertinent yi nga xam ne Sa Ndiogou daan na koy amal si coow li nga xam ne nag juddu na, muy kàddu yi nga xam ne moom moo Cheikh Oumar Diagne daat na koy yëkkati. Mu mel ni moom Cheikh Oumar Diagne seetlu nañ daal saa bu génnee wax def li nga xam ne nag moo di ay révélation wala ay jàngat, ñu bari si Sénégalais yi duñ ko comprendre. Ñu baree bari dañuy gis que ne daal li muy wax jaaduwul wala demul noonu si histoire. Moom Cheikh Oumar Diagne ñu jàpp que ne ku xam histoire la, ba tax nag muy faral di def nag ay révélation. Waaye bi la yoon daal ñu si bari si Sénégalais yi dañoo maanaam ñàkk rafetlu kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko jëmale si ko ñi nga xam ne nag dañoo xeexale ji woon France, ba gis ngeen fi nu mujjee ak ñoom. Mu nekk nag loo xam ne nekkoon na lu doy waar. Moom Cheikh Oumar Diagne nag jàngat bi nga xam ne amal na ko si, muy wax que ne daal ñoom ay traiteur lañu, maanaam daal dañoo wor. Mu nekk nag loo xam ne doy na waar lool. Dégg ngeen kii di Sa Ndiogou jàngat bi nga xam ne nag daan na koy amal si mbir moomee. Waaye comme ni ñu ko waxee, sénégalais yu bëri bëri nag am si ak naqar, ndax ni ñu déggee moom Cheikh Oumar Diagne mu wax daal rafetlu wuñu yooyee kàddu. Mu nekk nag mbir moo xam ne daal nay doy waar loolu. Du ñàkk des na suñu waar si yeneen xibaar. Waaye fële sa Brésil, 10 si ay doomu aadama dañoo ñàkk seen bakkan, nekk xayma boo xam ne bàyyeeku na si benn avion bu ndaw bu daanu. Ñoom ñi nga xam ne nag ñàkk nañ seen bakkan si boobee avion, benn njaboot la. Mu nekk nag mbir moo xam ne daat nay doy waar loolu, daal di xewee fële sa bitim réew. Du ñàkk des na suñu waat si xibaar yu guddi yi, daal di koy gën a yaatal. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di am contentement ak mbégte saa su nekk si teewlu bi ngeen ñuy teewlu. Jaa ngeen jëf.